Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw.
Asalaamaaleykum internet yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag dama leen indil histoire bu yéeme, histoire bi nga xamante ni képp koo xamante ni jigéen nga wala ngay góor, ngay sëy wala sëyagoo, da nga war a seetaan histoire bi ba mu jeex, ndax histoire bi dafa triste ba pare yéeme. Ma leen di ñaan nag ngeen teewlu ko, mais balaa ñuy commencer, bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, ngeen activer cloche de notification bi, ndax loolu dina tax heure bu nu dugalee histoire bu bees rek, YouTube dina la envoyer message yëgal la ko. Sunu histoire tey dañuy ñëw wax ci Mika ak Amara. Mika mooy xale bu góor bi ngeen di seen, Amara mooy ki jigéen ki. Ñoom ñaar nag ba ñuy bëggante boobu fekk na ñi ngi def collège. Mika nag doonoon xale bu yaru lool ba pare bokkoon ci famille bu riche. Waaye Amara mi nag moom nekkoon jigéen bi nga xamante ni dafa rambaxoon loolu, bëre bagaas, waaye amoon tamit xarit yu bari. Waaye nag li xaritam yi di bari bari bari, amoon na ci kenn ki nga xamante ni moom la ñëpp ràññewoon, maanaam meilleur ami bi tuddoon Eni. Eni nag moom ak kii di Amara daawuñu nëbbante dara. Ñoom ñaar doonoon nañu ay meilleur ami yi nga xamante ni fépp fu nu dem ñooy ànd. Waaye nag dafa amoon lu lëndëmoon ci soow bi, mooy xaritam bii di Eni dafa noboon kii di Mika. Loolu nag doonoon lu yéeme, waaye mus ko wax kenn. Benn guddi ñu toog ba ci yàgg, Eni ci la jóge këram ñëw fekk Mika fi mu dëkk. Loolu nag jaaxal Mika, ndax mi ngi naan ko: "Mais yow lan nga fi wut fii? Benn xaritu Amara musu fi ñëw moom kase. Heure boo leen fii ñëw rek da ngeen di ànd ak Amara, waaye tey pourquoi yow kase nga ñëw fi?" Si la ko Eni tontuwee ni ko: "Dama la soxla rek, dafa am lu ma la bëgg wax, loolu moo tax." Si la ko Mika tontuwee ni ko: "Waxal, yow laay déglu." Waaye balaa Eni di wax rek, Mika si boppam dafa jël téléphone am, activer enregistrement audio bi, waaye bàyyi ko, wax ko dara. Noonu nag la Eni toogee jàkkaarloog Mika, commencé di wax, annoncé ni ko moom depuis bam ko xamee ba léegi daf ko nopp, dafa am mbëggeel bi nga xamante ni mi ngi ci moom, waaye musul woon xam nan la koy waxee. Loolu nag tiital Mika ba xamul lan la koy wax. Si la ko posé question: "Yow lan nga bëgg wax ni?" Si la ko Eni tontuwee nag ni ko: "Dégg nga ma bu baax, dafoo jinne jàpp la. Li ma la wax loolu moo am. Depuis ba ma la gisee dama la bëgg. Amul sama xarit nga nekkal, loolu man sama yoon nekku si. En tout cas dama la bëgg te dama ñëwoon pour wax la ko." Mika si la ko tontuwee ni ko: "Ah ba baax na, kon xam naa ni sama jabar daal moo la yónni rek pour ngeen teg ma piège, waaye duma leen faale." Si la ko Eni tontuwee nag ni ko: "Sérieusement, instant bii nii si sama dëgg laa nekk, waaw, foowuma, te li may wax nii si sama xol la jóge." Mu ni ko nag: "Man moom pare naa pour toppatoo la, waaw, pare naa pour defal la li nga xamante ni sama xarit bii di Amara sax defalu la ko, te yow sax loo xamul woon, moom daf lay jàpp di la tromper rek, moom tromper na la lu bari sax." Loolu nag jaaxaloon Mika loolu sax. Waaye kii di Eni nag ba léegi bàyyiwul. Si la tegee dil moom ak benn cousin wam ni nag Mika, mu ni ko: "Gis nga, am na benn xale bu góor bi nga xamante ni moom ak Amara ñooy génn. Kooku dinaa ko woo léegi te dina la wax dëgg bi lépp." Noonu nag la woowee cousin wam bi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo teg dil bi. Cousin wam boobu nag ban ko joxee téléphone bi ba mu waxee ak kii di Mika, Mika si boppam def ni ko: "Yow la kan?" Si la ko cousin wu Eni tontuwee ni ko: "Man la ki nga xamante ni mooy génn ak sa jabar di Amara." Mu ni ko nag: "Lenn laa lay wax, mooy nga bàyyi ko, kooku du jigéen bu baax." Loolu nag si la ko Mika tontuwee ni ko: "Yow doo góor, parce que boo doon góor doo nekk fii nii ñuy waxtaan ci téléphone bi, da ngay déplacé wu fi nga nekk ñëw jàkkaarloog man ñu waxtaan si." Noonu nag la kooku meree ba coupé téléphone bi. Waaye Si la delluwaat di waxtaan ak kii di Eni. Si la ko posé question nag ni ko waa man lan laay def? Eni tontu ka nag ni ko lii nag mooy dëgg bi. Ki la woo léegi si ñiy génn ak Amara si la bokk. Mu ni ka nag Amara du jigéen bu baax. Mika jaaxle lool, xamatul la la war a def. Si la laajee Eni ni ka nag yow lan nga bëgg au final, ndax yii yëpp tang ma wax, secret yi yëpp te nga génni, lan nga bëgg exactement? Eni ni ko man lenn rek laa bëgg, mooy nekk ak yow. Mu ni ko nag d'accord naa man ak yow ñu génn secrètement, kenn bañ a yëg. Waaye ba mu paree rek Mika dafa génnee xaalis bu bare jox ko ko ni ko demal ci pharmacie bi nga jënd garab nga dem faju ji, parce que yow mii de ma gis dafa mel ni wéroo. Eni tontu ko nag ni ko yow nag yaa ngi yaakaar ni damay foo, mais dama sérieux ci li may wax. Mu ni ko nag man ak yow nanu génn secrètement, kenn bañ a yëg. Waaye Mika loolu taxul mu d'accord, moom décision bi mu jël fa la taxaw ba léegi. Si la ko tontuwee nag ni ko yow nag bett nga ma lool, parce que musuma woon xalaat ni daa def lii sa meilleur ami, moom mi nga xamante ni yéen ñaar passé ngeen lépp, mais nga ñëw bëgg ko suuf, bëgg nekk ak ki mu génnal. Mu tegal ko si nag ni ko gis nga bis boo dof dofloo ba lii ni nga fi wax tey nga mu ñëwaat taxawaat sama kanam di ma ko wax, jour boobu dina gën a metti. Mu ni ko nag instant bi lenn nag laa bëgg, mooy nga jóge fi nga dem sa yoon. Eni nag si la ko tontuwee ni ko yow moom xamoon naa ni vrai dof nga, dof bu mag nga, ndax di nekk ak jigéen bi nga xamante ni sa xaalis rek a ko intéressé, ah ñu wax la ko wan la ay preuve, mais ngeen yow doo gëm. Loolu nag dafa merloo Mika. Mika jóg rek tëgg ko benn mbéj. Loolu nag jooyloo Eni. Eni jooy jooyu metti ba xamatul la lay def. Si la ko Mika dàqee këram ni ko jóge fi te bu fi ñëwati. Mika noonu la jógee dem liggéeyi, waaye ay xaritam ba nu toogee di waxtaan ak moom mu leen di expliquer événement bi jotoon a xew. Moom nag mujjoon na triste loolu, ndax kii di meilleur ami wu ki mu nekkal moom la dóor. Waaye nag yàggul dara ci ëllëg si Eni dafa sol dàllam dox nank jubali kër gi nga xamante ni foofu la yaayu Amara dëkk. Mu dugg fa commencé di kaas, di wax ci Mika, di wax ci moom lu bon. Si la ko yaay ji tontuwee nag ni ko yow lan la, pourquoi ngay wax lii yépp ci Mika? Mu ni ka nag démb dafa ñëw sama kër te daf ma agressé, naroon ma violé. Bi mu waxee loolu rekk Amara ak yaayam tiit, xulli seen ay bët, xamatuñu lan lañuy wax. Si la Eni commencé nettali di leen xamal ni ko démb ci ay 19 heures Mika dafa ñëw ci këram. Première fois bi mu ñëwee daf ko laaj ani Amara, moom si la ko tontuwee ni ko Amara nekk fa. Mais nee na mu toogaat tuuti, Mika dellu si waat ci kër gi laaj ko ni ko yow laa soxla woon. Léegi nag nee na mu bàyyi ko mu dugg ci néegam parce que xaritu Amara la, loolu moo tax mu bàyyi ko ba pare aussi amul woon arrière pensée. Waaye nee na noonu la kii di Mika dugg see ci néegam commencé di waxtaan ak moom naan ko def ko nopp. Nee na depuis ba mu ko xamee ba léegi dafa am ay sentiment ci moom, maanaam kii di Eni li muy wax ni yépp dafa dëpp li nga xamante ni moom la waxoon Mika, di wax ni Mika moo ko wax. Mu ni nag Mika daf ko wax ci guddi si ni ko musul bëgg Amara, dafa nekk ak moom nii rek, waaye man Eni la bëgg. Amara xamatul la lay wax, si lay woo yaay ji naan ko yaay, est-ce que yaa ngi dégg kii lu muy wax? Waaye Eni pareegul benn yoon ci fen yi mu doon fen. Mu tegal leen ci ni leen nag ba ko Mika waxee loolu yépp moom def ni ko loolu du ko mës a def, ndax moom meilleur ami wu Amara la. Mu tegal leen ci ni leen loolu moo merloo Mika. Mika jàpp ma xëcc sama yére yi xotti ko ba pare sax tëdd ak man ci lal bi. Si la ko yaayu Amara nag tontuwee ni ko mais est-ce que li nga wax nii loolu mooy dëgg bi? Ndax moom nee na depuis ba mu xamee Amara musu ko xamee loolu. Nee na Amara ku ko xool xam ni ku yaru la, xam ni ku baax la. Eni si la commencé di waat waat yu metti sax dinaan dëgg la, dëgg la. Coow bi nag commencé jóg, waaye yaayu Amara doonoon meer bu dal, meer bu teey, ni leen nag duma def dara te duma wax dara.
Tànk dégguma ñaari version yépp. Contrairement ak Amara, moom nag benn wax bi meilleur ami bi wax ci la ko gëmee ci saasi. Yàggul dara, Amara dajale téléphone ak quelques bagages yi mu yore woon ci kër gi, jóg mer, waaye ñàngal ñàngal bi nga xamante ni ku ko gis du ko ñeme. Noonu la bëggee génn kër gi. Yaa ji commencé di ko woo, di ko dalal, naan ko: "Amara, fexeel ba bul ñëw rek jël benn décision, waxtaanal ak Mika ba pare, ndax man li ma dégg nii tey na sama xel." Waaye balaa ñuy génn, yaayu Amara toog ak Eni ni ka nag: "Gis nga yow, li nga fi wax nii yëpp gëwuma ko benn yoon." Mu ni ka nag: "Gis nga, man Mika, depuis 10 ans man ak moom xamante na ne, te kooku ku ko xool xam ni du sax rey gunóor." Mu ni ka nag: "Yaakaar naa rek nekkoo fi bëgg yàq relation wu Amara." Si la ko Eni tontuwee nag ni ko: "Déedéet, li may wax nii lu am la." Waaye yaayu Amara si la ko waxee nag ni ko: "Man moom lenn rek laay xaar, mooy version Mika. Tank Mika ñëwul taxaw wax ma li am, duma ko gëm." Yàggul dara, Amara dajale bagaasam, dox waaxu waaxu yi nga xamante ni ba pare mer, waaye dafa àgg kër Mika rek commencé yuux: "Ana violeur bi? Ana trompeur bu mag bi? Génnal fii!" Noonu nag la kii di Mika génnee, waaye tiit na, xamul lan moo xew. Si la ko Amara tontuwee nag ni ko: "Yow, xamoon naa ni nii nga may def." Mu ni ko nag: "Ni ma la toppee, bëgg la, di la defal lu nekk, nekk ak yow, waaye tey lii nga may fayee." Xaritu Mika yi si lanu doxee ñëw ba si Amara, commencé di ko laaj lan moo xew, lan moo tax muy yuuxu nii. Amara tontu leen nag ni leen: "Seen xarit bi ngeen nekkal moom moo def lépp, laaj leen ko la la def, xam na ko bu baax." Si la xaritam yi ñëwee si Mika, commencé di wax ak moom ni ko: "Booy, wax ñu lan moo xew, lan la?" Si la Mika ni leen: "Man xaw ma sax lan moo xew, ndax yàggul dara man ak Amara waxtaanoon nañu ci téléphone, donc xawma instant bi lan moo xew. Moom dama jég saay rek gis ko fii mu taxaw di ma yuuxu, di ma traité de trompeur." Mu continuer nag di laaj Amara lan moo xew, lan moo tax mu ñëw fii di ko yuuxu. Si la ko Amara ne: "Tëjal ma sa gémmiñ, nga bàyyi sa dof-dof bi, sa dof-doful bii nga nekkee nag nga war a bàyyi, ndax mënoo xam bu baax a baax li nga def ba pare di tourner di ma ko laaj." Waaye nag xaritu Mika yi loolu metti leen lool ba di wax ak Amara nan ko: "Nii nga nekkee ak Mika neexuñu, parce que seen relation daan na neex, lu nekk daan ngeen ko régler, mais tey ni ngeen ñëwee nii, loolu moom neexuñu dara." Waaye Amara commencé di jooy ni leen nag: "Lenn kase la, laaj leen seen xarit li mu def, moom dina leen ko wax." Xarita yi si nanu tourné waat laajaat Mika lan la def, waaye Mika nag si la waatee ne leen: "Man sax xamuma." Mu leen: "Man defuma dara, boobu ba léegi maa ngi fii, depuis ba ma waxtaaneek moom defaatuma leneen." Amara nag si la ko tontuwee ni ko: "Fenkat nga." Mu ni ko nag: "Am téléphone baa ngi nii ak bracelet bi nga xamante ni moom nga ma joxoon sama jour anniversaire, jëlal lépp, delloo naa la ko." Mika taxaw di ko xool, jëlul yim ko jox. Si la Amara jëlee lépp sànni si suuf, mer lool ba pare nag tegal ko si ni ko: "Na njëkk tey dana mujj tey may dégganteeg yow téléphone, te sax bàyyi ma ma bàyyi la, ndax lii nekkatul relation, ndax yow violeur nga, trompeur nga." Rek si la xaritu Mika yi commencé sukk di jéggalu naan Amara bu mu def loolu, na baal Mika, donte ñoom xamuñu sax lu xew, waaye bëgguñu Mika ak Amara séparé wu. Seen relation bi nga xamante ni yàggoon na lool, bëgguñu woon mu yàqu si ay affaires yi nga xamante ni kenn xamul sax nu mu demee. Waaye Amara faalewu leen benn yoon. Décision bi mu jël, c'était une décision ferme, mënatul wax leneen, mënatul def leneen. Si la demee bàyyi leen foofu. Waaye une heure après, ba Mika delluwee ci këram, moom ak ay xaritam toog, mi ngi jaaxle lool, sëgg. Waaye ñaari xaritam yi di ko poser question, di ko laaj ni ko: "Lan nga ñuy nëbb? Bu fekkee dafa am loo ñuy nëbb, wax ñu. Bu fekkee am nga loo def, wax ñu ko, ñun ñu xam." Mika si la décidé génnee téléphone am. Ba mu génnee téléphone am, mu tegal leen audio.
Bi nga xamante ni jour ba muy waxtaan ak kii di Eni di xaritu Amara, jour boobu ba nga xamante ni da ko enregistré woon, mu tegal leen ko. Gars yi déglu ko ba pare. Ba nu paree nag si lañ ko wax ni ko: mais copain, yow démb rek yaa ñu doon wax que ni yow da nga mejoon Eni, mais ñu lay laaj di la poser question, waxoo ñu woon lii. Mu ni leen nag dama bëggul problème, lii mënoon naa ko génnee, mais dama ko doon suturaal, loolu moo tax wonuma leen loolu. Mu ni ko nag lii mënoon naa ko wan Amara, waaye dama xam ni rek seen relation dafa naroon a yàqu, moo tax ma nëbboon ko. Si la ko xaritam yi tontuwee ni ko xoolal rek sa baax fii la la indi tey, yaa ngi nii nar a ñàkk ki nga xamante ni moom nga bëgg nekkal. Noonu nag la ko xaritam yi tontuwee ni ko jugal jugal léegi léegi ñu jël oto dem kër Amara waxtaan ak moom, xamal ni ko dëgg baa ngi nii, wan ko audio bi. Mika tontu leen nag ni leen non, loolu moom du idée bu baax, parce que instant bii nii Amara xol bi dafa tàng lool, dafa mer, donc boo fa demee rek ay problème nga fay andi ndax du la déglu. Mu ni ko nag dinaa ko envoyé audio bi, envoyé ko ko WhatsApp. Waaye yàggul dara mu cliquer audio bi envoyé ko WhatsApp, si la gis ni Amara da ko bloqué. Si la ko waxee ay xaritam. Kenn si ñoom nag ni ko bro, lii yëpp nag yow la, yow moom am na yenn yi nga xamante ni yaa koy yóbbee sa bopp. Si la ko keneen ki tontuwee ni ko booy bàyyi li ngay wax, ndax kii di Amara moom moo def lii yëpp. Waaw, moom mënoon na xam leneen lu muy def au lieu de bloquer ki nga xamante ni moom la bëgganteel. Waaye yàggul dara, benn jour kii di Mika moom ak ay xaritam ànd dox nànk jubali kër gi nga xamante ni foofu la Amara dëkk, maanaam kër yaayam. Bi nu dugg see rek ba toog, yaayu Amara si saa si def ni Mika: Mika, est-ce que man li may dégg ni dëgg la? Si la ko xaritam yi nag tontuwee ni ko mère, ñun de loolu moo ñu fi andi pour leeral lépp, waaye dañu xamul exactement ni histoire bi demee dëgg-dëgg. Si lañ ko laajee nag ni ko ani Amara, ndax moom soxla nañ ko ci waxtaan bi. Si la ko yaay ji waxee nag ni ko Amara de mi ngi ci waañ bi, dafa am lu muy defar. Si la benn xarit ci ñoom ni ko garaawul, ñun daanu toog xaar ko fii ba mu ñëwaat. Waaye Mika nag si la leen waxee ni leen xaar leen ma fii ma dem xool ko ci waañ bi. Ba mu àggee rek commencé di waxtaan ak moom, waaye Amara fas kanamam ba mu dëgër, faalew ko benn yoon. Mika ni ko waa mais bébé, lan la, lan laa la def, lan mooy problème bi ba nga bàyyi ma nii di ma bloqué fépp? Amara si la ko tontuwee ni ko tëjal ma sa gémmiñ, violeur bi nga doon, yow mi nga xamante ni yaa doon violé sama xarit bi. Mu ni ko nag génnal kër gi wala léegi léegi ma jël pool bi nga xamante ni dëwlin bu tàng moo ci nekk te dinaa la ko sotti, bañal génn fii. Mika ni ko bébé, mën naa la waatal ci Yàlla ni loolu du dëgg. Et nii dafa bëgg yàq sunu relation bu 9 ans bi nga xamante ni man ak yow ñu ngi koy dund, waaye li mu wax yépp dara du ci dëgg, mën naa la sax wan ay preuve. Waaye balaa muy génnee téléphone bi nga xamante ni mi ngi woon ci pocham, ci la Amara commencé mer, yëkkati benn bool bi nekkoon foofu defoon dëwlin bu tàng jëpp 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 bay sans kay. Waaye si la ko Amara yëkkatee rek, Mika di ko yuuxu naan ko lan ngay def ni. Waaye yàggul dara Amara tuur dëwlin bu tàng bi ci bopp Mika. Yàggul dara gaay yi yuuxu yi moom moo leen attiré. Yaayu Amara ak ñaari xaritu Mika yi daw rek dem dugg ci waañ bi. Waaye heureusement Mika dëwlin bi laalul kanam bi, bopp bi rek la laal wàcc ci digg ginnaawam. Waaye kenn ci xaritu Mika yi meroon lool, dawoon bëggoon jël desetu dëwlin bu sens bi desoon, bëggoon ko sotti ci kaw Amara ndax li mu def xaritam. Waaye beneen xarit bi moom téye ko bu baax, éviter problème boobu. Waaye ci la yaayu Amara récupérer pool bi, waaye dem ba ci Amara rek tëggu ko mbéj ni ko yow da nga dof wala yow da nga fàtte kan mooy papay xale bu góor bi, moom mën na la rey te dara du ko ci fekk. Mu ni ko nag lenn nag laa bëgg, na nga préparé xam ne tey lépp lu la ci mënti fekk daa ko assumer, loolu moom na la leer rek. Mika nag Dafa bokkoon ci famille bu riche, amoon na ñeent raq yu jigéen. Moom nag moom kase fa nekkoon doom ju góor. Loolu moo taxoon ñu bëggoon ko lool ba bëgguñu kenn ku ko laal. Amara ci boppam moo taxoon ñu yóbbu woon ko mu jàngi ci benn dëkk. Papam nag doonoon benn colonel bu tàngoon lool, kenn ñemew ko woon. Waaye yàggul dara ban ko yóbbee hôpital, ay parents am yéeg nouvelle bi, ci lañu déplacé wu ñëw fekk ko foofu ci hôpital bi. Waaye ba nu agsee rek ci la papay Mika dugg si, waaye mi ngi ñàngal, ñépp ragal ko. Mu ni leen: "Hey, wax leen ma, wax leen ma kan moo def lii sama doom." Waaye xaritu Mika yi tiit di lox, mënatuñu wax, xamuñu sax lan lañu war a tontu. Waaye papay Mika xol bi gën a tàng, ndax moom doonul nit koo xamante ni dafa sedd. Loolu nag gën ko merloo, waaye dafa tëgg mbéj ñaari xaritu Mika yi. Waaye loolu taxul ñoom ñu wax ba léegi, ndax ñi ngi tiit. Waaye papay Mika nag xol bi gënati tàng rekk, ci la génnee pistolem bi ni tey da leen di rey. Mu ni leen nag: "Wax leen lan moo xew, kan moo def lii sama doom? Bu loolu rek dama leen di rey." Loolu nag tiital xaritu Mika yi, ci la ñu commencé wax ni Amara la, Amara moo ko def lii. Rek ci la yaayu Mika ne: "Ah, Amara moo ko def lii, moo bëggoon rey sunu doom ji." Rek ci la colonel bi ne: "Ah, kooku moo def lii sama doom?" Mu ni ko: "Kooku tey tey rek tey laa koy rey." Si saa si mu dajale ay bagaasam ni day génn hôpital bi dem fekki Amara ci këram. Waaye balaa muy génn, jabar ji moo ko jàpp ni ko: "Chéri, toogal, bul dem, bàyyil rek man ma gérer ko, konke mbirum jigéen la, bàyyil ma gérer ko." Waaye colonel yooyu nekkul sax ay mbiram, si la ko poussé bu mbax ko fële, ndax mi ngi mer instant boobu, kenn mënatu ko téye. Si la ko yuuxee ni ko: "Jóge fii laa wax, merde!" Ni ko: "Bàyyi leen ma régler problème bi à ma manière." Si la ko bumbaxee nag, puus ko fu sori ba sax kii di yaayu Mika naroon daanu, waaye xaritu Mika yi ñoo ko téye ba daanu. Waaye muy yuuxu ci hôpital bi naan: "Jàpp leen ko, jàpp leen ko, bu dul loolu dina ko rey, jàpp leen ko, wooy, jàpp leen ko, dina ko rey." Kon alors gars yi, histoire bi dañ koy yemale fii, ñu def partie 1, partie 2 bi daan ko indi du yàgg dara. Loolu moo tax nag dama bëgg ngeen dugg yéen ñëpp ci commentaire yi, ngeen def fa ay cœur yu rouge yu bari pour nga xamante ni partie 2 bi dinaa ko teel a dugal pour ngeen mën ci teel a jot, wala sax ngeen bind ci commentaire yi partie 2. Partie 2 bi nag gars yi, bu leen ko raté. Partie 2 bi fa li ñuy xam colonel bi lan lay def Amara, waaw, ban torture la koy def, da koy torturer wala Amara fan la nar a mujj. Te Mika mi nga xamante ni moom la ñu sotti dawlin bu tàng bi dafa am tamit beneen mag, magam boobu noonu armée la nekk, te kooku bu yégee affaire bi lan la nar a def. Waaye tamit lu gën a am importance mooy xaritu Amara bi di Eni, moom mi nga xamante ni problème bi yépp moo ko andi, moom lan moo ko nar a dal. Yooyu yëpp nag ci partie 2 bi lañ koy xamee. Ma leen di ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi ba pare partager ko bu baax a baax a baax, dugg ci commentaire yi def fa cœur yu rouge yu bari, toog xaar partie 2 bi. Bu ma ko dugalee rek, YouTube dina la envoyé message yëgal la ni partie 2 bi dugg na. Donc nag man ma leen di jox dig daje ba beneen vidéo incha Allah, maanaam partie 2 bi.